Asalaamaaleykum ami internet Dakar Live. Li ngeen gis nii nag fii ci ñaari tali la. Boo gisee xale bi dem jet d'eau, xale yi dañoo génn nekk ci mbedd mi di wax ne couvre-feu dafa war a jeex. Boo gisee police ñoo nekk sax di def patrouille fu mu ne nii ci mbedd yi. Fu mu ne nii gis ngeen nit ñaa ngi ne le dañoo daw. Police yi ñu ngi dàqi jeunes yi. Gis nañ fële ne le tàkk-tàkk buy tàkk. On va essayer de voir. Donc lii daal moo jot a xew fii ci ñaari voies yi nekk ñaari tali. Xale bi jëm rond point jet d'eau, ay xale yoo xam ne mën nañ jàpp seeni at toll na ci 18 ans, 15 ans, 16 ans, 17 ans ba 20 ans. Ñoom ñoo génn di manifester wu naan couvre-feu dafa war a jeex. Donc boo gisee bëx nit ñi xaw nañ daw, dañ cee tombé nii fekkee ko en tant que nag nit ñoo xam ne ci xibaar la ñuy dox di xool sénégalais lan moo xew ci dëkk bi fii ci capitale bi rawatina. On a vu des jeunes ici à Ñaari Tali. Maa ngi nii ci côté juma Ñaari Tali bi. On a vu des jeunes yuy daw yoo xam ne pour couvre-feu bi la.
Non, ñaari dal neex na nag.
Waaw, bu ngeen gisee ma coupé léegi, dama doon jël ay image fi nga xam ne moo doon tàkk ci rond point bi fii ci ñaari tali, mais xale yi dañ ma mujj sànni ay xeer. Si laa moytu man tamit pour xool sama sécurité aussi tamit, ma moytu. Ñoom tamit ñu continuer di sànni xeer bi, mais ñu ngi sànni police yi. Police yi dàq nañ leen. Jëlaat naa beneen mbedd mi di xool, mais boo xoolee ñoom ñëpp dañoo dugg ci koñ yi fi jàpp benn tali, jàpp fi nga xam ne mooy Biscuiterie yeeg yooyu noonu lañ dugg. Di leen wax ne daal tey ñaari tali moom comme mbàccum gerte si xeer.
Jaare nii ci biir, jaare nii. Jaare nii, jaare. Jaare nii ci biir, jaare nii. Jaare nii, jaare. Amul taw. Taw dama fenn.
Voilà, benn instant ñu ngi jëm ni en face brigade gendarmerie bu Nioro. Gars yi nee nañ couvre-feu dafa doy, nee na ñoom dañoo maar. Ñu ngi nii buntu gendarmerie bu Nioro. Voilà, comme vous le voyez, ñu ngi nii buntu gendarmerie. Nee nañ couvre-feu dafa doy. Ah, naka mu waaw.
Rey na nit. Inna lillahi, inna lillahi. Mi ngi nii de, oto bee ko jël nii de. Inna lillahi. La ilaha.